Mamadou Mouhamed Ndiaye, yaa nga taxaw sa boor di ñu waaj a jukkil li yéene kaay yi nafar tey ci bis bi, mardi 18 mars 2014. Référence bi, ku ne xam nañu L'Observateur, le meilleur quotidien fii ci Sénégal. Boo xëyee boo ko liirul, gëm naa ni sax du baax ci yow ah.
Mais loo wax kenn du ko miim.
Voilà, te mu ngoog léegi Mouhamed, yaa nga taxaw, ndax pare nga?
Yàgg na, Pape Cheikh.
Gis nga li ñu bongo.
Non, gis naa ko, gis naa Amina Poté, mais Mado.
Waaw.
Nee ko comme jar na na tekki téere bi joxuñ ñu takk. Wax ko loolu.
Waaw, dama leen di xët, dama leen di xët.
Yii wóorul. Yow tekki rek jox ñu ñu takk. Na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax, Mouhamed.
Jërë ngeen jëf. Yéen kaay ñu xëyandool, Pape Cheikh, dañu koy dooree ak ni nga ko waxee, Observateur. Observateur xëy dikk ñun ci mbir moo xamante ne ji ñu bari doon ñu koon bàyyi xel, ñu bari sóoruñu koon. Journal bi foofee la xëy dellu si, mu di lan? Lu aju ci corniche ouest bi, domaine maritime national. Yéen kaay bi nañu nguurug Sénégal jël na jébbal ko lenn li mu jox ko ambassade bu Turquie ngir ñu tabax foofee ambassade, li ci des mu jox ko station Total. Journal bi nañu nag li ci xaw a doy waar moo di li nga xamante ne ji mooy terrain yooyu. Kii di Pierre Goudiaby Atepa di architecte, xalaatam jox na ko ci xët njëkk Observateur. Li mu ca gis moo di fi ñu bëgg a tabax station service, fi ñu bëgg a jox waa Total ngir ñu def fa benn station, loolee mënu faa nekk ndax station amul fenn ci àdduna foo xam ne dañu koy def ci buntu université. Xel nangu ko. Leneen lu xel nanguwul, waa mairie bu Dakar ñoo ko wax, moo di lan? Waa Turquie, permis de construction bi ñu leen jox, permis boobee jaarul yoon. Li tax journal bi nañu lu aju ci suuf soosé nga xam ne nguur gi joxe na ko, mbir la moo xam ne danañu ko lijjantiwaat. Beneen yéenekaay boo xam ne moom it dellu siwaat na ci moom mi la mbir, mu di Enquête. Enquête moom wuteeg Observateur la mu ñu wax. Enquête la mu ñu xamal moo di nguurug Sénégal jël na Fann Résidence lenn fa jox ko waa Vivo Énergie yi nga xam ne ñoo moom Shell. Observateur Total la wax, Enquête wax Shell. Ak lu ci mën di am, askan wu Fann Résidence ànduñu ci. Ba tey Enquête dina kaay mi ngi leeral, nee na fi ñu bëgg a tabax li di station bi mi ngi ci diggante ambassade bu Mali, ci diggante kër cardinal Théodore Adrien Sarr ak fi nga xamante ne ji moom mooy université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Lii tax gars yi kon war di ko lijjanti. Damay lijjanti ji leneen loo xam ne journal yi xëy nañ ko na ko tey ji, mi ngi ci yéenekaay bi di Walfadjri, mu di ñaan ñi ñu dippee ay agent de sécurité ñi nga xamante ne ji nguur gi da leen a teg ngir ñu gérer lu aju ci sécurité de proximité. Journal bi nañu ñooñe ñoo ngi ci ay jafe-jafe, ñoom ñëpp dañuy ñaxtu jamono ji. Lan la ñuy ñaxtu? Bokk na ci weer wi dee na jotuñu seenu payor, bokk na ci ñi leen di dërëje, di leen manœuvrer, dem ba jàppaleen ay militaire. Loole lañ ne mënatuñu koo dékku parce que ñoom benn formation bi defuñu ko. Te sax la leen gën a métte, Walfadjri moo ñuy wax, moo di nee na comme weer wi dee na, nañu leen jox seenu payoor. Njiitu réew mi Macky Sall moom mi ngi wax ak FIP MFDC yi. Observateur xëy ci dellu si waat Macky Sall ak ngan gu muy amal ca diwaanu Ziguinchor. Démb la fa dem, tey jiit ma nga fa. La ko fa yóbbu di lu waxtaane jàmmi Casamance, waaye di lu waxtaane dëkk ba. Observateur nañu Macky Sall mi ngi charmé Macky bi, maanaam FIP MFDC yi lay wax ak ñoom ngir bëgg ñu daal di wér ngànnaay yi, ànd liggéey Sénégal. Nee na moom soxlawul ku gañe ak ku gañewul, li mu bëgg rek moo di nañu ànd liggéey Sénégal. Beneen journal boobu feelu na yéen kaay bi di Observateur ci moom i le mbir, moo di Le Soleil. Nii la ko xëyee, moo di lan? Macky Sall appelle à la paix des braves, maanaam nañu wér ngànnaay yi. Soleil xëy ñu xamal sax ne lu aju ci wàllum éducation di njàng mi ci diwaanu Casamance, Macky Sall nee na noppi nañu ngir dugal ci lu toll ci 22 milliards, 22 milliards ci wàllu njàng mi foofee ci diwaanu Casamance. Beneen journal boo xam ne dellu si na ci moom i le mbir, mu di Macky Sall nganam ga, moo di bi la yéene kaay muy Sud Quotidien. Lam ñu wax moo di lu aju ci wàllu sécurité, wàllu kaaraange, wàllu jàmm, wàllu stabilité di ak dal ca Casamance. Leer ba leer mooy Macky Sall moom ñeme na ko te def na ko. Ñu dem directement ci Direct Info mi dikk ci woyule wàll, moom it gis ca leneen ci demuk Macky Sall ga foofee. Moom Direct Info dafa xëy ak ñun ci xëtam mu njëkk, xëy ñu xamal ne ki nga xamante ne ji moo di njiitu réew mi Macky Sall moom am na ay conviction yoo xamante ne ji dana ko def. Ba tey beneen journal boo xam ne dellu si na ci Macky Sall ak demam ga ca Casamance ak li nga xam ne wax na ko fa, moo di Populaire. Populaire moom lan la ci gis? Ay diggéem noonee la ko yéene kaay bi gisee. Nee na ay dige yu bëri bawoon na ci njiitu réew Macky Sall dem ca diwaanu Casamance. Ci gàttal daal amul dara loo xamante ne ji kon digewu ko fa. Macky Sall ca Casamance, teextu ba nga xam ne moom lañ ko fa defal, Sud Quotidien xëy na ci dellu si waat. Nii la ko gisee, moo di lan? Teextu bu rëy moom la ñu ko fa teextu. Moom Macky Sall demam googee ca Casamance, am na ku mu àndaloon, mu di Balla Gaye 2, mbër mu mag mi. Yéene kaay bi nañu moom it waa Casamance bàyyi nañ ko xel bu baax a baax a baax. Ci noonu lay doxee bàyyi xel ma it wàllu lamb ji ak sunu lamb mi nga xam ne dafa xëy tey jile ci lu aju ci li nga xamante ne ji moom moo di wàllu lamb. Moom sunu lamb dellu si na ci. Ci lan la wax? Mooy yéene kaay boobee di sunu lamb, bokk na ci lu aju ci Rock Énergie, mu di écurie bi nga xamante ne ji foofee la Modou Lo nekk. Yéene kaay bi nañu Rock Énergie googee la ñu fa mën a seetlu mooy bu weesoo Modou Lo dafa mel ne kon keneen nekkatu fa. Ba tey sunu lamb mooy wax loole. Gris Bordeaux moom it Tigre de Fass, yéene kaay bii di sunu lamb nee nañu bu ñu sàgganu li ko nar a dal mooy mujj puso bi mu réer, ndax bilan bu Fass bu ñu sukkandikoo ci Gris Bordeaux yëf yi doxul. Mbir la moo xamante ne ji war nañu koo lijjanti. Pape, ñu ànd ñun ñëpp xooli leneen lu ñu war a lijjanti ci Observateur. Ndaw si ngeen di gis, nañu ko xoolandoo bu baax.
Benn doomu belge la, Belgique la jóge. Yéenekaay bi nañu amoon jëkkëru sénégalais, ñu ñëw fii, am nañu ñaari doom. Jëkkëru sénégalais bi, ci li ko ndaw si nettalee Observateur, moo di nee na jëkkëru sénégalais bi da koy toroxal, di ko dóor guddeeg bëccëg. Mujj gi dem na kaso, lu nekk def na ko. Waaye moom ndaw si fa mu mujj mi ngi nii ci yéenekaay bi di Observateur, moo di nee na day nekk Sénégal di yelwaan ngir mën a am lu mu dundee. Ba suba ak jàmm.
May ñu yi ma Mohamed.
Oui.
Ñeme waxtaan rek, maa ngi ci Amina Poté rek, dañoo gëj a gise.
Waaw, kon baax na.
Dañ doon jëw maak moom.
Ay ca.
Merci, kon bu subaa ñu àndaat ak yow ci revue de presse bi. Jërëjëf. Merci Mamadou Mouhamed Ndiaye, mais.